Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, delloo di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci woppi coronavirus ji ak juróom-ñeenti doomi aadama yoo xamante ne ji faatu nañu ci 24 heures yi ñu génn. Bilan tay bi loolee la joxe. Am na 300 doomi aadama ak 83 yooyu corona nañu, 55 ci ñu corona bi tëral ba mu mujje kon réanimation, maanaam sauvetage. Dogal yi ñu jël jëm ci di tere ay ndaje ki xew, loolee tax na kon kuréel gi di les femmes leaders am taxawaay bu bees boo xam ne dañ koo bëgg a siiwal. Mouvement bi li mu bëgg mooy xew yeeg xew-xew yi ñu koy jaarale ci internet bi ak way xarala yu yees yi. I cérémonie la ñu ko tuddee. Fan la ñu fas yéene jaar ba loolee antu, des na leen ci teewlu ci xibaaru timis yi. Leneen loolu it danañ ko waxtaane ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Jëm ci école bopp danañu ko tabaxal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw te ñu di ay tuut tànk, ñu denc leen ca kasob Forbe di maison d'arrêt et de correction ba ca Aan. Diñ ci jublu moo di gone ñu téye foofee seenum njàng bañ a dakk. Ñi nga xam ne it bëgg war nañoo jànge, ñu yóbbu leen ñu jànge. Fi ñu toll jamono ji moo di nu ñuy seet ba di ci boole gone yu góor, gone yu jigéen yi caabi féete ginnaaw ngir kon ñu mën a jàng. Wàllu tàggat yaram, football Ligue 1, juróom-benneelu bëccëg bi fii ci Sénégal, am nay match yu ñu football. Bokk na ci Jaraaf mi nga xam ne dafa dóor Njàmbur 1 bal ci dara. Jàmbaar ak Tëngéej FC ndam demul dikkul, kenn dugal sa morom dara. Ñaari Tali moom, Stade de Mbour moo ko duma 2 bal ci 1. Loolee mooy li fi gën a fës. Bu ngeen taaxeeloo ñu faram fàcce leen ko. Nuyu leen bu baax a baax, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Doore xibaaru timis yi ak lu ñeel mbas mi di coronavirus bi. Bilan tey bi jëm ci defub jukki mu ñeel li ñu ci am ci coronavirus ci 24 heures yi ñu génn. Li mu wax moo di juróom-ñeenti doomi aadama yoo xam ne mbas mi jël na seen bakkan, lu toll it ci 383 yoo xam ne coronavirus feeñ na ci ñoom. Am na lu toll ci 50 cas grave ak juróom ñoo xam ne seeni borom ñoo nga réanimation. Li ñu am ci bilan tey bi ci cas communautaire ñi ngi toll ci 263. Li ñu am ci cas contact ñi ngi toll ci 120. Mouvement Femme Leader ñoo ngi ciy pexe. Pexe yi moo di fexe daal ba wàññi xew yi ak xew-xew yi. Loole ñoo ne li ñu bëgg mooy suñ koy amal ñu di ko jaare ci internet bi. I cérémonie la ñu tuddee boobile concept. Nan lañ ko fas yéene doxale? Abdoulaye Diop, Hamadou Ba.
Dakkal teewaay ci xew yi te defee ko ci internet bi, loolu mooy plan d'action bi nga xam ni les femmes leaders sumb nañ ko. Ñoom nag ñu yéene dakkal dajaloo yiy xew ci mariage yi ak ngénte yi ak yeneen xew yi.
Li nga xam ne mooy cérémonie, mooy ngénte yeeg takk yeeg réception yi, ñu koy dakkal. Bu ñu ko dakkalee ba pare nag, ñoom leneen loo xam ne dañ leen koy jagleel moo ñuy def e-cérémonie, moo di def tontine yi, ñu koy def en ligne, parce que déjà commencé nañu ak groupe WhatsApp yi. Si la ñu defee tontine yi, bu ñu bëggee jokkalante xaalis, transfert d'argent la ñuy utiliser. Am na ay jumtukaay yoo xam ne xam ngeen leen, fa la ñu jaale xaalis pour keneen mën koo jot.
Même bu ko yëgul woon sax, jigéen ji moom mi ngi ci kontaan.
Lu baax la, parce que comme que feebar bi fi mu toll nii, daje yi dañ ko war di éviter. Même bu dul feebar bi sax, daje yu bëri yàq la rek. Kon boo comme que li ñëw na, nañ koy def rek ci internet bi, moo dàq, moo gën a noppala tamit ñu koy def di génn.
Marie moom dafa dàq mariage am ngir mbas mi, waaye mi ngi xalaat jëfe li nga xam ni moom la femme leader yi bëgg.
Annulé naa sama mariage parce que maa ngi ko bëggoon def le 17 passé, mais vis-à-vis Covid bi ak chaque jour couvre-feu bi et tout, feebar bi di gën a yokk, ma ne pourquoi pas ma bàyyi ba nouvel ordre rek. Pourquoi pas tamit ma def ko en ligne pour sama ak sama jëkkër ñu toog, ñeneen ñi tamit di ko suivre sur WhatsApp. Pourquoi pas, loolu tamit xalaat la, dinaa ci réfléchir.
Bu fekkee jigéen ñu bari d'accord nañ ci projet e-commerce, am na jigéen ñoo nga xam ni ànduñu ci.
Mais bu fekkee ne ku jàng mën a def loolu moom, loolu dina baax si moom. Mais bu dee koo xam ne jàngul, mënul loolu, du ko mën. Gaw ma ne ñëpp dinañ ko nangu nag.
Les femmes leaders nag bëgg nañu tàmbale seen liggéey bi ci jigéen ñi nga xam ni dañoo jàng, ndax xam nañ ni jigéen ñu bari ci réew mi jànguñu, te am na ñeneen ñu bari ñoo nga xam ni gox ya ñu nekk amul connexion internet.
Couvre-feu gi ñu amal ci diwaanu Ndakaaru ak ci Kees dafa jur ay wàññeeku ci am-am bi nga xam ne ñiy yëngu ci njaayum jën doon nañu ko def. Li tax moo di waxtu wa ñu daan wàcc dafa wàññeeku, waxtu wa ñu daan xëyit dafa gën a wàññeeku. Li ñuy ragal nag mooy mu yàq lu bari ci seenub liggéey, rawatina lañ fa daan am ci wàllu koom. Ci yooyu la jamono, jëwriñ gi ñu dénk njënd ak njaay di Aminata Assome Diatta demoon nimmiku ji marché central bu Pikine. Am nay kàddu yu mu fi yëkkati ñeel taxawaay bu ñu fas yéene am ci marché jën yi ci réew mi. Ñu ànd ceeg Habib Faye, Modou Diop.
Couvre-feu gi, gannaaw ba ñu ko dooree ci 6 fan ci weeru janvier, waral na askan wi soppik doxalin. Ci jaaykati jën yi, ñoom seen waxtu liggéey des nañu koy wàññi, ba tax na itam ñu gën a wàññiwaat anam bañ daan doxalee. Fii ci diwaanu marché jën bu Pikine, ku ci nekk yaa ngay njëkkante ngir lem say bagaas mën a ñibbi laataa ñuy tëj li, ndax benn waxtu dong ca des.
Male njaboot gi ak borom kër yi, suñ ko wàññee, ñu daan nekk ci marché ba 4 heures, ñu wàññi ko léegi di ñu wàccloo 14 heures wala 13 heures 30, métti na ci ñun.
Xam nga jaboot rek day jaay ba jeexal, am dépasse, dem ñibbi. Waaye léeg-léeg da ngay jaay doo jeexal sax, ñu dàq la, police yi dàq la.
Lépp fii jaay moom moo ko tënk. Ñoom jaaykati jën yi di woo autorité yi ñu gestu leen.
Avant ñu koy wàññi, daan nañ ci am lu ñu denc tuuti ak lu ñu ci 4000, 5000, 6000 par jour.
Fii ne kay amaguma jën yi may fay sax matagu.
Bu neexee ba neex, looy am?
Ah, bu neexee ba neex, mën nga am 2000 mbaa 3000.
Ca marché jën bu Pikine, mbir mi gën na jaxasoo foofe, ndax itam bokkul ci 89 marché yu nguur gi wala yeesalaat.
69 milliards, donc ñu ngi ciy liggéey ak acteurs yi tamit nag, bàyyiwuñu benn yoon ginnaaw acteurs yi, notamment les commerçants, pour ñu xool na lañ ci mën a jëmee.
Waral na itam moom directeur bi ne benn objectif la bëgg, mooy marché bi bokk ci yi gën a ràññeeku ci diwaanu Afrique.
Loolu danoo bëgg jël marché bi daf ko marché boo xam ne suñuy lim marché yu gën a mag ci Afrique, nu boole suñu bos. Président Macky Sall, fu mu toogee ak ay nawlem ni wax waxu marché bi, mu ne leen: "Ah, man Dakar maa yore marché bu gën a mag, bu gën a taaru."
Tukkik nemmeeku la amal fii nga xam ne lu toll ci 8000 doomu aadama des nañ fi teg seen tànk bés gu jot di marché jën gi nekk fii ci diwaanu Pikine. Jëwriñ gi ñu dénk wàllum jënd ak njaay di Aminata Assome Diatta di leen woo ñu gën a téye.
Ginnaaw jëwriñ joojee, jeneen jëwriñ mu di Pape Amadou Ndiaye, moom la ñu dénk wàllu artisanat, mu daje ak artisan yi ca diwaanu Kees démb ngir waxtaan ak ñoom, waaye it yegge leen yéene ji nga xam ne état bu Sénégal amee na ko ngir jàppale leen ñoom artisan yi ci jamono ji nga xam ne ñu bari ci ñoom mbas mi tax na seen bët xonq, seen liggéey doxatul. Ñu déglu ko moom ministre artisanat di Pape Amadou Ndiaye ci micro Cheikh Anta Diop.
Ndimbal li nga xam ne président de la République moo ko diggal artisan yi, dañ doon def tournée. Tey nag la ñuy tëj tournée bi. Lii nga xamante ne mooy dimbal bi, muy dimbalu 25 milliards, 5 milliards la ñu jox artisan yi. Incha Allah, ku bindu woon te sa bindu leer, incha Allah di nga jot sa dimbal. Di remercier at président de la République Macky Sall, ndax lii day wane dimbalam ak yërmandeem ak ni mu jege askan bi, maanaam jege artisan yi. Waaye yemu ca, parce que tam am na ab laajte ak ñaxtu lu yàgg loo xamante ne artisan yi dañ ko doon def, bëgg tey ñu jox leen ministère de plein exercice. Tey Yàlla def na mu nekk sunu bëgg-bëgg ak sunu taxawaay ak sunu pas-pas, mooy artisanat bi ñu dem ba mu nekk artisanat bu moderne, bu méngoo ak jamono. Artisanat bu méngoo ak jamono nag dafa laaj moyen. Incha Allah ca la ñu man ak ci sunu kàttan dinañ góorgóorlu ba moyen yooyu ñu def ko ba mu xam ne dinañ ko delloo ci artisan yi.
Commune bu Sandiara, bu Nguéniène ak bu Malicounda àndandoo nañu, seeni njiit booloo, ñu taxawal ab collectivité territoriale boo xam ne maire bu Sandiara di Serigne Gueye Diop moo ko jiite. Lañ ca jublu moo di boole seen doole, àndandoo nasandoy pexe. Ñoo ngi ki pexe yoo xamante ne ji investissement bu toll ci 100 milliards la ñuy séentu ci ni ñu ko waxee. Bu loolee jàppande, lu mu gàtt gàtt 5000 doomi aadama danañ ci mën a am lu ñu liggéeyee. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Ab collectivité territoriale bu bees lañu daal di taxawal ci département bu Mbour. Loolu nag mu ngi xew ginnaaw déggoo ñetti commune.
Entente intercommunale Malicounda, Nguéniène, Sandiara. Ku nekk xam na ne ay entente bari na Sénégal, waaye entente bu ñu dem ba mu.
Formaliser ko, préfet ñëw samp ko, samp bureau bi, ñu voté ba bureau municipal bi ku ci nekk ñu voté ba ne diw moo jiitu, diw moo ci topp. Yaakaar naa ne à part communauté urbaine bu Dakar, nga xam ne entente la woon entre ay communes pour gérer mbalit, ci sama xam-xam bi yaakaar naa ne mooy deuxième entente boo xam ne ay communes constitué nañ ko Sénégal, représentant de l'État ñëw fal bureau.
Collectivité territoriale bu bees boobu nag, kii di meeru Sandiara moo ko jiite, Serigne Gueye Diop, di ñu wax lan mooy seen wareef, waaye tamit agropole bi ban njëriñ la fa am.
Mais wane surtout que communes yi dañoo war a gën a am taxawaay ci wàllu politique publique. Naka la ñuy fexe ba politique publique yi nga xam ne moom la état bi taxawal, muy agriculture bi, muy élevage bi, muy industrie bi, naka la ñuy def ba ñun ñu wane ko loolu mën naa am. Loolu nag mooy agropole bi nga xam ne moom mooy objet bi nga xam moo réunir les trois intercommunalités, parce que loolu su amul rek du sotti. Budget bi ñaata la? 54 milliards. Nombre d'emplois ñaata lu tolloog 5000 emplois.
Lëkkaloo diggante Malicounda, Sandiara ak Nguéniène, 15 conseiller ñoo ëmb kuréel googu, te ñoom ñooñu ci ñetti communes yi la ñuy jógee.
Forbe di kaso bu nekk ca aan ñu fay tëj ñi nga xam ne ñoo di tuut tànk yi, am na école bu ñu fay tabax. École ba li ko tax a jóg moo di ñoom gune yi am lante ak yoon ba caabi féete leen ginnaaw, seenum njàng bañ a dakkee ci biir kaso bi. Ñi nga xam ne tey nañ leen fa ñu dee xale te jàng, ñu seet nu ñu leen jàngale. Mu di lool ñi yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi ñépp a ko rafetlu. Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop, Younoussa Diatta.
Bâtiment bi ñuy tabax moom la xale yi ñu tëj prison war a jàngee. Fii ci Sénégal, loi bi tëral lépp lu aajo ci wàllum ñiy tëdd kaso dafa wax ni administration pénitentiaire dafa war a def kéem kàttanam ba ñépp ñi nekk kaso di continuer seen njàng, te loolu lu mënul ñàkk la ci xale yi ñuy tëj kaso.
Prison xale yi, bu ñu fi installé projet bi mel nii, c'est parce que jàng dafa obligatoire, dafa war ci xale yépp, ba bokk ci loolu xale yi nekk ci kaso. Donc avant ñuy def projet bi aussi, vraiment aménagé woon nañu ay salles dans les prisons pour jàppale xale yi ñi nga xamante ne am nañ at pour jàng, ñu jàngi, ñi nga xamante ne war nañ examen, def examen. Mais projet bi lu tax mu am solo mooy day nekk école boo xamante dañ ko def ci biir prison.
Jafe na ci Sénégal ñuy xayma limu xale yi faral di tëdd kaso. Daanaka ñàkk pexe dëgg mooy tax juge bi di tëj lu xale bu am jafe-jafe ak yoon. Yeneen i daan yu ci mel ni ordonnance de garde provisoire moom la juge yi di gën a farataal, maanaam dénk xale yi ay centre yu seen xam-xam màcc ci seen wàllum kaaraange. Waaye fu ñu mën a nekk, le droit à l'éducation bi xale yi am dañ ko war a sàmm.
Seen droit la, mooy dañu war a jàng. En tant que démembrement ministère de l'Éducation nationale, inspection d'académie de Dakar, te Fort B nekk ci inspection d'académie de Dakar, ñun dinañ ci jàpp bu baax.
Ñi nekk ci prison yi dañu nekk en décrochage, comme ni ñu koy waxee dans notre jargon. Donc su dee am nañu wërsëg boo xam ne ak chance boo xam ne dañ leen di jàngal, wax dëgg Yàlla, on dañu mun ko saluer ko, encourager ko. Di ñaax nag réew mi ak autorités yi ñu yaatal ko, wut tamit liñ naan préscolaire.
Naam, projet bi lu ñu rafetlu la, waaye du jàngalekat yépp ñooy mën a jàngal xale yi nekk kaso.
Ki leen di jàngal bu ñëwee te fekk amul benn niveau bi nga xam ne dina leen mën a sut ci xel, xam nu ma leen mënee accompagner ci ñun li ñuy wax accompagnement psychosocial, dugg ci seen bopp yi pour mën leen gën a jubbanti. Moo tax ma ne dañu war a xool foofu jàngalekat yi fay dem, ñu profiler leen.
École bi nag, Fort B lañu ko samp, muy prison bu nga xamante ni ay xale yu góor rekk ñoo fa nekk. Jafe-jafe bi mooy xale yu jigéen ñi, ñoom maison d'arrêt pour femmes bu Liberté 6 lañu nekk, te ñoom itam dañu war a jàng.
Bu ñu yeggee ci mise en œuvre bi, xale yu jigéen ñi nga xam ne ñu ngi maison d'arrêt pour femmes, ñoom dinañ xool nuñ leen ci intégré. Waaw, mais projet bi, parce que enseignement bi c'est obligatoire pour tous les enfants, te defuñu xàjj ak seen ci góor ak jigéen.
Droit à l'éducation góor la ak jigéen. Li ñuy def actuellement pour góor ñi, man espérer naa que ne dinañ commencer di xalaat pour que xale yu jigéen ñi nga xam ne ay mineurs lañ, ñu mën leen def ci yooyu condition tamit, parce que ñoom tamit seen droit la.
École bi mën na jël ba lu toll ci 100 gone. Inauguration bi dinañu ko amal ci weer yi du ñëw ngir xale yi nekk prison mën a tàmbali seen jàng année scolaire bi di ñëw comme seeni moroom yi nekk ci biti.
Refane ga ca Bambey, ñenn ci askan wa seeni dënn jóg na, mer la ñu def. Li leen merloo mooy seen courant bi nga xam ne dafa tege ci loxoy société bi di SSDE la ñu bëgg mu jóge fa. Contrat ba ñu amoon ak moom jeex na. Nee nañ lañ doon séntu ca société ba ci wàllu courant defu ko, na leen delloo seenub courant, bu ko defee Senelec yoreel leen ko. Mu di lool ñu ngi ko xamle ci toogaanu ñaxtu bu ñu doon amal. Dañuy déglu Mbay Yum moo amee seen kàddu, ñu déglu ko ak Babacar Diouf.
Tey nag mooy SS2 depuis, comme ni ko Abdoulaye waxee, 2014 2015 Ba léegi courant bi mu ngi taxaw, poto yaa ngi taxaw, buum yaa ngi takke, mais ba léegi population bi mënuñoo jot ci courant bi. Loolu nag la ñuy mititlu, moom la ñuy naqarlu, moom la ñuy jooy. Te ñoom dem nañu ba seen contrat jeex na, def nañu ñaata demande. Yaakaar naa bu ma juumul am na demande bu nekk en cours boobu ba léegi, te mënuñoo muus fexe ba andil ñu ay compteur. Loolu nag moom moo nu metti, moom la ñuy jooy di ko yuuxu ci état bi, moom mi nga xamante moom la kàddoom gën a jóg sunu kaddu, nan ñu jàppale ci ki nga xamante mooy SS2. Comme moom contrat am jeex na te li mu signé ante woon ak nun matalewu ko, na jéble courant bi Senelec. Bu jéblee courant bi Senelec, nu def sunuy demande, ñu wàcceel askan wi courant bi ñu mën a taal, parce que ci réew mi la ñu bokk nag, am nañu cib cër, kon danoo war a jot suñu cër. Léegi nag loolu bu fekkente bii mën da am ba mën da am, nun courant bi dinañu sensibiliser ñëpp, kenn dootul fay courant tant que courant bi demul ci waa Senelec.
Ndar waxtaane baykat yi ceeb ya fa ña doon bay ay tool yi ceeb ci diwaanu Mbudum, nga xam ne lu toll ci 2000 hectares yi ceeb nee nañu daal ñu ko bay ren ji mënut a nekk. Li tax moo di kilifa yu parc Djoudj ñoo leen ko aaye. Demoon nañu ak seeni machine ak seeni jumtuwaay ngir bëggoon a bay, waaye yëf yi dal tuuti ko noonu sax fitna am ci. Kilifa diine ya foofee ñoo ci dugal seen kàddu ba tax jàmm dellu si ci. Tax nag ñoom it baykat yi ceeb yi ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ñu wutal leen i matuwaay, ndax foofee dañ fa daan liggéey di fa am teranga. Ki amee seen kàddu mi ngi wuyu ci turu Alassane Diop, ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop Habib Seck.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa parc bi fii, ñoom ñoo ñu tere liggéey, parce que indi nañu suñu ay engins bugg a liggéey. Borom parc bi du borom parc sax, mais nouvellement affecté la, moom daal mu ni bëggul jàmm, te ñun duñoo bëgg jàmm. Looloo tax nag ñu am cant ak di gërëm Serigne Moussa Nawel bu Serigne Moustapha Bassirou. Yàlla na am moom moo tax vraiment kenn deewu fi, parce que bu dul woon moom, ñun ak waa parc bi fetal dina génn. Mais ñun nag comme du ñoo bëgg jàmm, te réew mi réew jàmm la, borom réew mi jàmm la bëgg, looloo tax sëriñ bi lim ñu digal ñu def ko, ñu toog defuñu dara. Mais bu dul woon loolu tey daa ngeen fi fekk ay néew. Suñu tool yaa ngi nii ngeen gis, bëgg nañu dem campagne saison chaude, mais véritablement borom parc bi def nañu fii benn machine du fi yëngu. Tey indi nañu suñuy engin, gis ngeen exploitation yaa ngi nii, ñu ngi am plus de 2000 hectares fii ñun producteurs yi. Te at bu nekk daañu génne lu ëpp 14 000 tonnes de riz paddy bord champ. Mais conservateur parc bi bëgg ñu def le statu quo ni du ngeen ko fi def, loolu la ñuy bañ. Mais ñun nag jàmm la ñu bëgg. Léegi nag ñu ngi ñaan njiitu réew mi mu ñëw jàppale ñu ndax ñu am jàmm, ndax réew mi jàmm fi sax, te jàmm tam la ñuy ñaan.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak football, juróom-benneelu bëccëg ci wàllu Ligue 1 fii ci Sénégal. Am na ay match yoo xam ne football nañ ko fi. Bokk na ci diggante Jaraaf ak Njàmbur, bokk ci diggante Jàmbaar ak Teungueth FC, bokk ci diggante Ñaari Tali ak Stade de Mbour. Résultat yi nan la ñu tëddee, ñu ànd ci ak Cheikh Sadibou Diarra.
Jaraaf moo def résultat bu am solo ginnaaw juróom-benneelu bésu Ligue 1 bi. Doomu Medina yi dañoo dóor Njàmbur 1 bal ci dara. Ñoom rek ñoo am ndam ci équipe yi nekk ci bopp classement bi. Ñetti poñ yi sax da leen di tax a nekk ci kanam, raw Jàmbaar bi fa nekkoon te Tembo ak Teungueth FC kenn dugalul dara ci jongante bi ñëpp doon xaar. AS Douanes mënoon na caa profité, waaye dafa Tembo ak Dakar Sacré-Cœur, ku nekk am benn bal. Stade de Mbour dafa fekk ci Ñaari Tali, door ko 2 bal ci 1, jaar fa nekk ci juróomeeli place bu classement Ligue 1 bi. Génération Foot moom dafa dem Thiès am ndam ci kanam CNEPS Excellence 2 bal ci dara. Ñaareeli ndamam bi saison bi dooree ba léegi ni waa Mbour Petite Côte yi door US Gorée 1 bal ci dara. Ak ñeenti défaite, waa Gorée yi dañuy desandi ci ñi war a wàcc, ànd ci ak ndaare bi Ñaari Tali mi tegle ñeenti défaite. Benn jongante moo des ci juróom-benneeli bésu Ligue 1 bi. Mi ngi war a dox diggante Casa Sports ak AS Pikine ci stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor. Juróom-ñeenti bal rek moo dugg ci juróom-benni jongante yi amagum.
20h, yeneen i xibaar ci Télévision Futurs Médias ci tubaab ak Cheikh Tidiane Diawo. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.